Mun na dégénérer parce que lii nag bettul woon kenn, jàpp gi bettul woon kenn. Waaw, parce que am réew itam du doxe ci nit ki ni mu ko sentiree noonu la koy defee. Parce que même ñi lay jiite réew mi, ñi leen di wax ay président ak ay ministre ak ay DG, bu ñu defee lu defuwul, dañ leen naan li ngeen def defuwul. Di leen recadrer. Segam ki ñuy woowee kilifa la ñuy recadrer, sàkkaa jaboot. Gis nga, boo juumee, foog nga nangu ni da nga juum. Nit ki mun nañ ko bañ a suul ci sëg yi jullit yi nekk. Mun nañu def atte bi nga xamante ni bii mooy atte bi lislaam ci moom. Ci kaw sax nga nekk ci réew boo xam ne dañuy atte woo atte lislaam. Il faut ñu préciser loolu. Gis nga xalifa, am na loo xam ne lislaam nanguwu ko, ngor nanguwu ko, mais yow sañoo koo atte. Parce que dëkk bi nga nekk, Yàlla nattoo la nga juddoo fa, loi ba fa nekk du loi islamique. Amoo sañ-sañu atte fa nit atte bi islam. Donc du dogal boo xam ne yaa koy jëlal sa bopp, parce que boo fa attee nit atte bi l'islam, yoon dal ci sa kaw. Yoon mooy dal ci sa kaw. Donc am na yoo xam ne sañoo ko, nañu waxante dëgg, am na yoo xam ne sañoo ko. Ak ngóor jigéen dañu ko war a dakkal, ñi koy def itam dañu ko war a nëbb, bañ ko exposé ci ma tey ci askan wi, parce que loolu itam dafay impacter directement société bi. Loolu itam nguur gi war na cee taxaw, utal leen ay limites, parce que ñun sociologiquement fi ñuy dund mënuñu consommer, mënuñu accepter ak ngóor jigéen. Mënul nekk fi ñuy dund ñun Sénégal, xamuñu ko. Te léegi dañu commencé gis phénomène bi di màgg bu baax, góor jigéen ñi di lambar lambar yi te duñ ko nëbb. Ci melokaan, ci colka, yenn saa yi ñu jàppale ñu nekk ci ay appartement, ñu yor seeni ay affaire. Fléau bi di gën di màgg ndànk-ndànk, am ñuy manifester te duñ ci am benn kersa ci ay couleur góor jigéen, ay melokaan, ay démarches di promouvoir l'homosexualité. Loolu nguur gi daf ko war a arrêter, parce que foog mu gëmloo leen ni am ngeen liberté def lu leen neex, yéen a xam, ça n'engage que vous, mais bu leen impacter société bi nga xam ne bëgguñu ko. Société sénégalaise bëggul ak ngóor jigéen, du ci diine, du ci aada. Bu ñu nekkuloo sax ay jullit, même bu ñu nekkuloo ay jullit fii Sénégal, suñu aada nanguwul ak ngóor jigéen. Moo tax nag nguur gi foog mu taxaw ci côté boobu, recadrer leen, utal leen limite, ñu bañ di seen doxalin bañ di impacter société bi. Bu dee ci côté diine itam, parce que ñu bëri ci côté boobu lañ koy àttee, donte woon ni fii Sénégal kenn du fi àtte woo àtte l'islam, loi islamique. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Moussa, maa ngi lay woon xadis bi avant ñu dugg, moom moo ni iza wajadtumuhu, waaw non, iza wajadtumu man yaamala amala qawmu lut faqtulul fa'il wal maf'ul. Bu ngeen fekkee ay nit yuy jëf jëfu nitu yonent Yàlla Lut, rey leen kañu koy def ak ka koy defaate. Kan moo ñemee rey nit fii Sénégal ci tayef? Parce que da nga ni da nga fekk nga ni góor, dama ko fekk muy def yi fi góor jigéen. Après ci kaso bi ngay deewee. Boo assumer sa responsabilité ba def ko itam, est-ce que loolu mooy dindi phénomène boobu wala déet? Même ci rey bi, boo leen fekkee ñu koy def, nga ñëw rek dóor leen jaasi ñu dee, wala nga ñëw rek jam leen paaka ñu dee, wala nga ñëw dóor leen ay yet ba ñu dee, même loolu l'islam sant la ko. Seydina Ali dafa wax ni nañu ko taal. Seydina Abu Bakrin dafa wax ni nañu ko dóor ay yet ba mu laati gaaf, ñu mottalee ko ay xeer. Seydina Ali joxaat gisam ni nañ leen def rajm. Am ñeneen ñu ñëwaat seen ginnaaw ni déedéet, nañu xool ba xam muhsin lañ am xayra muhsin, est-ce que dañu sengewu wala sengewuñu. Bu fekkee am na ci koo xam ne dafa am soxna muy ku sengewu, nañu ko àttee, nañu ko rey. Bu fekkee ku sengewul, nañ ko jëld, dañ ko dóor dóori yari ki def njaaloo. Mooy jëf joo xamante ni Yàlla daf ko bañ. Boo seetee ci Alxuraan, maa ngi la koy wax sànq, ci ñaari aay yi gën a siiw Yàlla jëfandikoo min xijaaratin min sijjiil, muy bombe atomique gu Yàlla wala ay misilam, ci nit yoon ci Yàlla Luut rek la ko Yàlla jëfandikoo, ak ci jamono yi Abdul Muttalib bi Abraha jógee Éthiopie ni day daaneel Kaaba gi. Boo demee ci suratul Hijra, Yàlla jëfandikoo na min xijaaratin min sijjiil. Boo demee ci suratu Fil, Yàlla jëfandikoo na min xijaaratin min sijjiil. Xijaaratin min sijjiil mooy ay misil yi Yàlla di lancé, ay xeer yoo xam ne fu ñuy jóge te fu ñu la laal dañu lay bëtt bëtt li nga nekk ci kawam ba ci juróom-ñaareelu suuf.
Loolu kon Yàlla bu jéppee aw nit ba utiliser ko ci ñoom, parce que jéppi na leen. Mais yow en tant que nit, li Yàlla sañ-sañoo ko dafa am fu sa man-man yi. Wóoroon na leen ni dina am rebondissement. Mais rebondissement bi mu am itam, kilifa yi nga xam ñoo jiite nañ ci def souplesse. Parce que li tax mu laaj mu ñu def ci souplesse mooy dina exposer ñeneen ñi nga xam ni dañuy dof dof lu def di manifester woo ak ngóor jigéen. Parce que buñ ci arrêté ay nit, bu nu xataal leen, defal leen procès, yaatal ko pour intimider leen, intimider wuñu leen, dañuy exposer ñeneen ñiy def loolu. Sénégal dafa am ay réalité am. Dina tax fii nii Pikine ak Thiaroye ak Mbour ak Fongolimbi ak Kaolack ak Saint-Louis, fu ñu gis kuy dof dof lu def yëfi góor jigéen di wiij wiijal ci mbedd mi, ñu naan la ay tata Mami ak tata Aïcha. Les gens dañ lay éliminer, ah, dañu lay éliminer, parce que nguur gi bi mu jàppee ñi defoon lii amu ci woon ak woyofal. Dina am rebondissement, bettul kenn, kenn rafetluwul taal bi. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni Yàlla rek moo sañ a jëfandikoo safara ci mbugal. Yàlla dong moo am sañ-sañu jëfandikoo safara ci mbugal. Nit sañu ko. Kon taal bi jaaduwul, mooy position bi ma taxaw woon démb, te nit mun la cee génne ci lislaam lu dul même position boobu. Am na ku ma laaj ni ma fan nga gis ci sëg yi nekk ci àdduna bi ñu ni kenn dafa suul ak ngóor jigéen. Mais bien sûr, sëgi jullit kay bu neexee waa jullite ñu ni kenn dafa suul góor jigéen. Parce que sëg ya ñu dajale ni yii ay sëgi jullit la wala lii ay sëgi catholique la, ñun dañu xalaat ne bu ñu leen fa dajalee ñu am fa yërmande Yàlla. Parce que nu mën di mel am na fa xëy na kenn koo xamante ni bii mën naa Yàlla mën na sukkandiku ci moom pour yërëm sax ñi nekk ci sëg yi. Loolu benn la. Beneen bi ci des, Baye Moussa, jëfu góor jigéen min akbaril kabair, dafa bokk ci bàkkaar yi gën a màgg ci àdduna. Loolu la ñu Yonent bi wax, min akbaril kabair, dafa bokk ci bàkkaar yi gën a màgg ci àdduna. Moo ñëw itam ci Alxuraan. Kon loolu bu ko kenn cautionné, donte wane nag Yàlla mun na jéggale bàkkaar yépp, mais dafa am àtte. Moo tax nit ki na fokk nga xam yenn, fokk nga xam ban réew laa dëkk, lan lañu fay àtte, nan laa fa mën a ñoŋale sama pas-pas te duma tooñ keneen, nan laa fa mën a dunde ba kenn du laal sama pas-pas. Parce que gis nga, pas-pas day egg foo xamante ni bi ci wàllu dëkkin, sociologiquement, problème individualité lay nekk, mais du nekk problème général. Parce que wàllu ngëm-ngëm individualité lay doon. Man nii laa ñëwee ci kaaba gi, nii lay jullee, nii lay taxawee. Kenn ku nekk ak moom façon bi mu interpréter l'islam. Tey Sénégal boo gisee oustaz yi nekk ci réseaux sociaux yi di werante, bu kii waxee lii, kii wax lii, kii wax lii, kii wax lii, parce que ñàkk comprendre la rek, parce que kenn ku nekk ci ñoom li ngay wax dëgg la. Mais bala may interpréter, ban addis laa lire, addis boobu ban mustalahaatu hadis moo ko saxal, ci ban position la taxawee addis boobu, ci ban contexte la ñëwee woon, est-ce que dina impacter fii ma koy àttee ci biir société bi. Ñoom ñaar ñëpp dañuy wax dëgg de, mais xëy na mun nga sax lire loo xamante ni bi texte la bu boo xam ne xëy na beneen mazhab, nga xam ne mazhab yëpp a baax, mais bokkut ak mazhab bi ñuy jëfandikoo Sénégal. Moo tax ma ni fokk ñu teeylu ci côté interprétation, di adopter suñu diine ak nation bi ñuy dund, adopter suñu diine ak nation bi ñuy dund. Tey boo amee xam-xam yow Moussa, ñu ne la diw day jaay boppam, lu ci diine wax? Mais laajal ki la ko laaj, est-ce que am nga firnde ci ni day jaay boppam? Mais sa première réaction mooy kiy jaay sa bopp da nga yàq société bi, dañu war a éliminer, dañu war nag automatiquement jox nga yow, joxe nga sa àtte. Alors laata àtte bi ñëw dafa am ay préalable. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu xawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Bu ñu bàyyiwul di ñaaw njort, bu ñu bàyyiwul di interpréter, bu ñu bàyyiwul di juger, bu ñu bàyyiwul di demee émotion, li may faral di wax toujours ci dundinu askan, ci dundinu njaboot, ci dundinu société, ci dundinu l'islam, saa boo ci jiitalee émotion, njuumte mun na la ci fekk. Moo tax émotion moom toujours nañu koy éviter ci lu mu mën di doon. Émotion mooy tax dëgg dal ci sa kaw te doo ko nangu.
Émotion mooy tax nga juum te doo nangu ni juum nga. Émotion mooy tax nga antana taxaw xaati góoñi ci digg pénc ci loo amul benn précision. Xam-xam dafay am précision. Moo tax yéen di wax ni alxalaalu bayyin, bayyin mooy la précision, lu leer naññ loo xam ni amul sikki sàkk. Amul existence su nit ki góor jigéen la, dañuy jël ab néewam taal ko, ça n'existe nulle part. Kenn mënu la woon texte bi. Bi ci des, boo nekkee ko am xam-xam, maa ngi gis benn borom xam-xam muy joxe exemple ci li ñu def, ku ko ñaawlu lan ngay rafetlu? Parce que Kaolack gii nga xam ni fi la Cheikh al Islam dëkk, fi la Maam Khalifa Niass dëkk, fi la Maba Jaxu dëkk, fi la dëkk, fi la dëkk, fi la dëkk, autant des précisions yoo xam ne def na ko. Mais loolu acte émotion la, loolu acte émotion la. Yéefar yi gënoon a bon ni ñu bonlee ak kéefar, Màkka la ñu dëkkoon. Moo tax Yàlla wàcce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Yéefari Éthiopie ak yéefari Màkka àndandoo ngir daaneel Kaaba ga. Bi ay zanbin qutilat, ci isa samsu kuwirat. Loolu Yàllaa ngi àtte ci jamonoy arab yi, ku musaan am doom bu jigéen da ngay gas ba mu xóot, zalla wajhu musawadan wa huwa kadhim. Da ngay gas ba mu xóot, nga jël sa doom bu jigéen dugal ko ci pax mi, suul ko, parce que am doom bu jigéen gàcce la. Loolu fu mu xewoon? Màkka la xewoon. Fépp fu yonent jaar wala nit ku baax jaar fu, dëkk boobu la Yàlla di nattoo ñu am ay nit yu bon. Ba ci biir kër yi, ba ci nit yi, yow miy dund baax, yow la Yàlla di nattoo nga am nit ku bon. Loolu ñu ànd, mais da nga koy consommer, consommer woo ko nga dénoncer ko, mais joxu la raison yow tam nga exagéré. Dama am doom dafa bon, dama koy rey, def ko set. Sama pap bu bokk maa mu xalaat, dama koy éliminer, def ko set. Qui ose le faire? Dama am doom góor jigéen la, dama koy rey, naka kenn def set. Du loolu àtte boobu dafa émotionnel. Da nga naan man Yàlla nattoo na ma lii, ma dëkk ak ay góor jigéen, mais nan laay dëkk ak ñoom pour jéem leen cee jëlee? Bu fekkee mënuma leen ci jëlee, nan laa mën a utal limite ba duñu ma seen vie du ma impacté? Nan laa mën a bañ a ñaaw ak ñoom sax pour ma orienté leen? Bu fekkee ne yooyu yëpp jéem nga ko, échec na, nga maandu. Yeneen bi dafa wax ni man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Mais bi yadihi du loxo de, du doole de.
Déedéet.
Non, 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 non. Xalifa, mun naa la gis nga nekk ci loo xam ne baaxul, au lieu ma ñëw di xeex ak yow, ma xool luy sa problème, xalifa. Ma ni ah, kii xëy na ñàkk moo ko dugal ci lii, naa fexe mu am liggéey. Xëy na diggante 10 heures 11 heures day am temps, ci lay dem di chercher ji nangam ak nangam, ci lay dem ci baar yi di naan yi. Man la xalifa, am naa benn poulailler, mais 10 heures 11 heures kañ dem naa ni ataaya bàyyi. Heure boobu fakkloo naa la li nga waroon def ci heure boobu noonu. Loolu fal yughayyirhu bi yadihi la. Fa in lam yastati' fa bi lisaanihi. Du da ngay dénoncer di ñaawlu comme ni ñu koy interpréter. Yonent bi ne boo gisee lu jaaduwul na nga ko dénoncer, yuuxu ko ba ñëpp dégg ko. Déedéet, li jaar li laaj dénoncer ngay dénoncer, li laaj maslaha nga def maslaha. Di naxante su waay bul def nii, lii rafetul, lii jaaduwul, xoolal ni nga toll, xoolal li nga représenté, xoolal sa famille, xoolal sa yaay, xoolal sa nangam. Fa in lam yastati fa bi qalbihi. Boo ko mënul nag, nga soog a jëfandikoo sa xol, métit lu ko ci sa xol. Mais li ngay métit lu ci sa xol mooy li ngay toog yow dong métit lu ko. Donc il ne faut pas ñuy interpréter texte yi ak suñu ay émotion, parce que lu loxo def ci côté bu négatif mun na ko def ci côté bu positif, al ijaabiya wa salbiya. Lu làmmañ mën a wax ci lu négatif mun na ko wax ci lu positif. Mais tegal ci balance nga xool ba xam fii bu fekkee dama bëgg a trouver solution, wax bu négatif la wala wax bu positif, jëf bu négatif ak force la wala wax bu wala jëf bu positif. Li may métti lu itam ci sama xol, est-ce que damay métti lu di ñaan Yàlla kii Yàlla nga ko alak? Déedéet, damay ñaan Yàlla, Yàlla na nga ko soppi. Ñaata yonent ñoo ñaan Yàlla soppil suñu sama nit yi, ndax xam naa ni dañoo xamul, ndax xam naa ni dañoo xamul, bu ñu xamoon du ñu doxale noonu. Gis nga, kenn rafetluwul ak ngóor jigéen, validé nañu leen lépp, mais nañu def ni Touba def, bu ko fi kenn suul. Beneen bi ci des mooy ñi ko yóbbu woon Touba te ñu aaye leen Touba itam tooñ nañu. Ñooñu itam tooñ nañu, parce que xam nañu ne ki ñu yàpp li mu doon jëfandikoo benn askan ci Sénégal nanguwu ko.
Bu mu leen jaral peine yi am yépp ni bu ñu leen aayee Touba, nañ dem ba ci àll ba ñu suul ko fa. Mais bu ñu la aayee Touba, xalif bu lew na li mu wax dëgg la, suufu Touba lu mu gàntu waroo ñëw di ko def ci suufu lew na ñaseen. Wax na dëgg, loolu la xel nangu. Kon ñoom itam tooñ nañu, mais booy intervenir nag na nga jiital sa xel te teg ko ci xam-xam. Caaxaan baaxul. Yenente bi nee na Yàlla rek moo am sañ-sañu mbuggale safara. Tey yi nga xam ne yonente bi dafa wax ne nañ leen rey ci dëkkuwaay yi, nga xam ne xam la ci la bokk, lu mel ni teeñ, lu mel ni unk. Am na ay bàyyuma, ay mbindeefu Yàlla yu yonente bi nee na bu ñu leen gisee ci suñu ay dëkkuwaay nan leen leen sàkkal pexe. Lu mel ni unk, lu mel ni matt, lu mel ni jaan, et cetera. Mais même yooyu yonente bi daf la digle booy jëfandikoo di leen alak, bul jëfandikoo sax ndox mu tàng. Waaw, bul jëfandikoo sax ndox mu tàng, amal beneen méthode ci rey leen, mais bu mu doon ndox mu tàng. Kon leeral na fi nga xamante ni bii noonu la ñu war a jëfandikoo ci lépp loo xamante ni bii lu gaar suñu société la. Mais nag kilifa yi nañu assouplir yëf yi. Convocation mënut a ñàkk, arrestation mënut a ñàkk, mais bu ñu exposé itam yeneen góor jigéen yi nekk ci yeneen diwaan. Bon, man loolu moo ci sama point de vue, Khalifa.
C'est important. Moussa, ban approche nga am ci arrestation yi nga xam mu ngi commencé?
Waaw, xanaa El Hadj wax na lépp rek. Khalifa, nga baal ma tey El Hadj, kon lan moo ci warteefu nguur ci
Xaaral ma def précision ci Bara Niang. Dafa mel ni Bara suivre ma de. Mooy li ma wax toujours, Sénégal bi lay souvent du ñu sax déglu, émotion la ñuy dégloo. Moi je dis, dama jëkk commencé ci fiq. Yenente bi nee na fu ngeen gis kuy def jëfu góor jigéen, faqtulul fa'ila wal maf'ul. Na ngeen rey ki koy def ak ka ñu koy def. Mais boo nekkee ci Sénégal fii, boo fekkee ay góor jigéen ñuy tëdd, boo leen reyee ñu jàpp la.
Ak leer.
Saxaaba yi wax ni itam bu ñu gisee góor jigéen nañ leen rey. Saxaaba yooyu dañu bind ci loi islamique, charia laa lay wax de, waxantuwuma. Wax naa la man jomm naa wax lu ñu may wedd, ndax lu ma xamul du ma ko répondre. Saxaaba yi dañu wax ni, wan naa la texte bi ci suba avant ñuy dugg. Sidna Ali nee na nañ ko taal. Sidna Abubakar noonu nañ ko rajmu, nañ ko dóor ay xeer ba mu dee. Sidna Ali ñëwaat validé waat ñaari version yi, Sidna Ali ak bu Abubakar. Après ñoom seen ginnaaw, defe naa ni kon da nga ma jël en cours, déggoo li ma wax. Mais li ma wax dafa leer naññ. Dañ la war a atte atte rey. Mais kan moo lay atte Sénégal? Yow fekkal nit mu njaalu ak nga jàpp ko rey ko, nga jël du ko set. Fekkal doomu jàmbur bu amul jabar mu njaaloo ak akub jànq, nga jàpp ko taxaw ko ci digg pénc, yeew ko di ko jël di set. On peut être des musulmans, mais on peut pas pratiquer la loi islamique fii ñuy dund au Sénégal. Moo wax la Baye Moussa beneen affaire. État islamique yi nekk ci Sénégal, gis nga jàng du foog de. Tey ñaata état islamique ñoo am Sénégal, ñoo am ci àdduna bi laa wax du moins.
Ci yi ñuy wax yi wuyoo état islamique.
Waaw, ñaata la ñuy bind république islamique?
Xaw naa takku, république islamique Iran, république islamique Mauritanie, xaw naa takku.
Bari nañu ne ah. Arabie Saoudite lan la?
État islamique.
Non. Arabie Saoudite état islamique. Arabie Saoudite du royaume la. Il faut nga mën distinguer état, jumhur ak al malikiya, al mulk.
Comme Maroc.
Al
du ñu benn.
Comme Maroc.
Al mamlaka arabia.
Maroc Mamlaka.
Ok.
Mamlaka ak jumhur du ñu benn. Oman lan la? République la. Bahreïn lan la? Koweït lan la? Mamlaka la. Iran lan la? République la. Iran dafay àttewoo loi islamique te république la.
En tant que état.
En tant que état, loi islamique laa wax. Iran du état islamique, république Iran la ñuy wax. Mais ci constitution bi, seeni ay institution république lañ, mais seeni constitution loi islamique la ñuy def. Arabie Saoudite seeni institution royaume la, mais seeni constitution loi islamique la. Maroc boo demee, seen institution royaume la, mais seen constitution du loi islamique.
D'accord.
Jàng du fortaatu, du émotion. Fokk nga xam nombre de pays yi nga xam ne ay état islamique lañu ak ñiy jëfandikoo loi islamique, du ñu benn bàyyi.
Ok, kaaw Royaume-Uni.
Royaume-Uni, foo ko déggee Royaume-Uni, royaume la.
Espagne.
Espagne dafa am roi. Mais roi ba dafa am fu mu féete ci wàllu gestion. Mais bi ñu indee république, indi état, dañu créer gouvernement, am premier ministre boo xam ne jotalu ak royaume ba comme Angleterre. Yéen lii ngeen am di ko saytu muy seen banqaas comme PCA ni muy mel ci entreprise, bokkul ak directeur. Mais réew ma askano dafa am lu mu soxla lu bokkul ak royaume. Li muy wax ni Baye Moussa dafa bokkoon suñu programme université. Xam nga ko ma ko jàngal? Docteur Babacar Samb, ancien ambassadeur au Sénégal Égypte. C'est pas facile, du waxantu, du émotion. Ni ma ni xam-xam la, du émotion. Kenn du ko dindi. Kenn du ko dindi. Loi islamique kenn du ko jëfandikoo Sénégal parce que ñun duñu état islamique, suñu ay institution du état islamique, suñu constitution du loi islamique. Mais le peuple majoritairement musulman, le peuple majoritairement musulman dafa mat a xàmmee.
Jar bàyyi xel la.
Affaire bi du loolu. Tey boo jàng histoire Israël, seen implantation foofu noonu ay quelque lañu fa woon. Boobu Syrie, Jordanie ak Égypte ñoo taqaloo woon, dominer moom suuf soosu. Bi Américains yi génnee Jordanie ci Arabie Saoudite, parce que royaume bu Jordanie ñoo nekk ay chérifiens yi nga xam ñoo ñu moomaale woon Arabie Saoudite. Tubaab bi ñoo joué benn jeu boo xamante ni bii dañu leen dernier: yéen ay shérif leen, toog leen téye seen pétrole, seen or, am seen xaalis, ba ñu dugg ci benn détail. Ñooñu nekk ci jàmm, mu couvrir Arabie Saoudite, ñooñu nekk ci jàmm, ñu protéger leen. Mais bi ñu indee Israël bëgg leen a implanté foofu, Anglais yi def ko. Xam nga Américains yi li ñu joué, dañoo jëkk wax Israël dal leen ci kaw Cisjordanie. Xam nga lu tax ñu wax Cisjordanie? Parce que réewum Jordanie la, ñu am benn pàcc buñ ci dagg féetale ko ci Palestine pour Israël mën leen a attaquer, dominer leen, ñu koy wax Cisjordanie. Affaire bi du lay fortaatu. Am na sujet yoo xam boo ci duggee doo ko fortaatu, da ngay wax bayin. Xam nga bayaan, maanaam précision, lu leer nañ ñi ngay wax, loo xam ne moo nekk ci texte yi. Ku la wax lu dul loolu, émotion lay waxee. Sénégal duñu suñu ay institution du loi du islam, suñu constitution du islam. Ñi fi dëkk nag, ñi ëpp ay islam la ñuy jëfandikoo. Loolu moo tax ñuy wax islaamu tuubeel. Loolu moo tax ñuy wax islaamu tuubeel, ndax Abdourahman ad-Daxili bi dugal l'islam, jóge Maroc, traversé Mauritanie, moo ko indi fii Sénégal. Loolu beneen histoire la, fekk fi empire Ghana ak Mali. Loolu leneen la ci wàllu histoire itam. Boo ko jàngee ci Moxara, am na benn Sénégalais, yal na ko Yàlla yërëm, ku tudd Babacar Ndiaye, bind na ci benn livre bu ama am solo bi lughatil arabiyya, ci arab la ko bind. Fokk ñu nangu yooyu. Cheikh al Islam ba muy participer ci colloque bi nga xam ni dafa tënkoon dans le cadre dialogue islamo-chrétien pour kenn ku nekk wormaal ki ci des ci wàllu dëkki. Bi mu ñëwee dafa bind ab bayit pour participer ko ci rencontre. Dafa wax ni fa Sénégal yawi taxta zilli Muhammadin yaabudu rabban jalla sha'nuhu muwahhada.
Allahu akbar.
Fa man zanna xayra hada fa zannuhu saqimun alilun baatilun lan yu ayad.
Allahu akbar.
Sénégal mu ngi yéeg, mu ngi yéeg, mu ngi kawe, mu ngi développé taxta zilli Muhammadin, ci suufu kippaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaabudu rabban, di jaamu Yàlla ji nga xamante ni jalla sha'nuhu muwahhada, fa mu nekk ak la mu doon moom rekk la, keneen du ko tollanti. Xam nga lu mu jublu ci loolu? Pour wax ni ñun ñépp ñoo bokk benn Yàlla bu muy jaamu, catholique comme musulman, ñun ñépp ñu bokk nag nekk taxta zilli Muhammadin. Kon war na catholique yi ñu leen génnoo leen sax ci diine l'islam. Gis nga politique boobu ak xel boobu. Mu ne nag ku njoxt fa man zanna xayra hada, ku njoxt leneen lu bokkul ak loolu moo xam, mais njortam loolu la jàpp ni saqiimun alilun baatilun. Te lan nag lan la jëfandikoo?
Waaw, lan dafa dàq.
Waaw, xarfu nasbin wa tawkiidin wa ta'biidin. La nga njort, sa njort lompoñ na, laati gaaf na, neen na, néew na doole te du sax ba faw. Kàddu yooyu la participer ci Dialogue boobu, gis nga loolu boo ko dundeewee, boo ko dindee taxta zilli Muhammadin yaabudu rabban. Mais kon booy xool ki nekkul jullit, dooni kii sama adversaire la, da nga naan ñun ñépp taxta zilli Muhammad yaabudu rabban. Moussa, philosophie boobu moo tax Tiijaan yi xejji Tuubaa, philosophie boobu moo tax murit yi xejji Tiwaawan, philosophie boobu moo tax Tiijaan yi xejji Medina Baye, waa Medina Baye xejji Touba, parce que mag ñi dañu defoon benn politique cohésion sociale boo xam ne bu ko fi kenn jéem a dindi ci émotion. Parce que boo seetloo gis, bu ma ñëwee Touba, nga nuyu ma ni ma sëñ Mansour na nga def, automatiquement Mansour bi am fu mu la renvoyé. Boo ma laajee lan laa, seytaane nga.
Bu leer.
Parce que waroo ma laaj lan laa, parce que fii nga ma fekk, bu ma tenir compte ci li nga may laaj man lan laa, kon du ma fi ñëw. Kon teniruma compte ci li nga may laaj man lan laa. Jàpp naa ne dëkk bu sell bu ma war a ñëw la, te ci laa bokk, te njaboot laa fi. Moo tax bu ñu àttee émotion wala ñuy àttewoo diine ju ñu déggul, li saxaaba yi wax ci jam nit, ci rey nit koo xam ne def jëf góor jigéen, dafa leer, texte baa ngi fi. Mais ça n'a jamais existé dans ci àdduna bi, bi àdduna sosoo ak léegi, benn texte buy wax ni taal leen ku ngeen gis muy def jëfu góor jigéen. Yàlla rek moo am sañ-sañu jëfu góor jigéen mu jëfandikoo min xijaaratin min sijil. Nit sañu ko. Dañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Xam-xam du làmbatu, du émotion.
Du pexe tamit.
Du pexe tamit. Da nga koy jàng rek.
Leer na nañ, macha Allah.
Hélas, tey responsabilité état ci li nga xam ne mooy état laïque lañ nekk. Mais majorité bi musulman lañ. Te it dañ ñu woon nañu moytu tooñ. Yàlla araamal na tooñ. Ci ku ko tooñ moom ci boppam, araamal ko ci suñu diggante. Léegi nag ñi ëpp ay musulman lañ. Te état bi validé wul pour criminaliser góor jigéen officiellement ñu gis. Léegi ñi fi nekk di ko def tey, te ku dal seen kaw, état dal sa kaw. Ndax état tamit mënul am leneen lu mu leen waajal ñoom pour ëllëg, bañ nit ki jëfandikoo loo xamante ne après aqida moo koy waral, te mooy pas-pas, ba doon ci victime?
Non, xam nga yëpp, Moussa, day dellu soit ci li ma la waxoon sànq. Déjà mélangé nga ñaar yu bokkul. État leen dong la man protéger kii, protéger kii, parce que ñëpp ay njabootam lañ. Bu ñu dem ak émotion, man li ma gëm loolu laa gëm, dinaa fexe ba kenn du ma yàqal sama foi. Ci penc mii itam dinaa ci intervenir bi yaddin aw bi lisaanin aw bi qalbin. Mais nan wax naa la, Sénégal du état islamique suñu ay institution, du état, du loi islamique suñu constitution. Kon nan laa fi dundee préserver sama pas-pas, sama aqida? Dafa am dawla muy Sénégal, état islamique, dawlatu Sénégal. Dafa am constitution muy loi islamique, muy li ñuy àttewoo. Dafa am loo génne ci loolu, bokkut ak loolu, muy sa aqida, yow sa ngëm-ngëm. Léopold Sédar Senghor, ñëpp xam nañ ni xaritu Sëñ Fallou la.
Bu wér.
Léopold Sédar Senghor, ñëpp xam nañ ni xaritu Sëñ Babacar la. Bu fekkonte woonu ñooñu kilifa yooyu dunduñu fa Sénégal yawi taxta zilli Muhammadin bi Cheikh al Islam bindoon, du ñu accepter, du ñu recevoir Léopold Sédar Senghor. Dégg naa Senghor, sëñ Babacar moo ko jëkk a wax nii, sëñ Babacar wala sëñ Fallou, ndax xam nga ñoom ñaar seeni kàddu dafa nekk xikma, mais histoire bi dama xamatul kan la ci ñoom ñaar. Ñu ni moo ko ni moo ni Senghor, booy seeteeti kilifa, bul xool yow li nga gëm, da ngay xool ki nga doon. Bul soleti short, del sol tubéy, parce que fi nga toogee ci réew mi ji ak ñi nga jiite ci njaboot, short jiitewu leen. Te fexeel bul may benn yoon bunt bu ñu ngi jiite am fu ñu la yabee. Boobu la Senghor gëj a sol short ak ay felt buy dem ci kër kilifa diine yooyu. Xasu ko, offensé wu ko, attaqué wu ko, te recadré waat na ko pour gën a rattaxal diggante ki jiite ak ñi mu jiite. Baye Moussa, du émotion. État li mu man mooy protéger la yow Moussa Thiam. Xam nga boo gisee ci manifestation yi, chaque jour ma naan nañu ubbi enquête ci xale yi ñu rey, police warut a dóor ay bal, mais loolu mooy suñu droit. Kaas li ñu état def, état daf koy supporter par la force.
Mais état moomu nga naan ko par la force da ngay ubbi enquête ci ñi dee, da ngay protéger xale yi manifester, da ngay bàyyi nit ñuy manifester. Mais état moomu itam la ñu ni da ngay protéger ki manifester wul, da ngay protéger ki ubbi di jaay. Léegi nag kooku yooyu mu boole noonu ci kii manifester, am na ci koo xam jullit la, état daf ko war a protéger. Am na ci koo xam ne jullit, état daf ko war a protéger. Am na koo xam ne góor jigéen la, état daf ko war a protéger. Am na ci biir manifestation koo xam ne day sàcc, état daf ko war a protéger ci moment bi ñu ko jàppee muy sàcc. Moment bi muy sàcc ñu ni ciix loxoom, lu waa nee na état par la force protéger kooku ci saa si, bu ñu ko dóor, bu ñu damm bëñam, bu ñu damm loxoom. Yow mi ko jàpp nag, automatiquement li nga gis mooy dóor. Bu police yi ñëwee nga ni police bi yéenay encouragé sàcc yi. Déedéet, état bii ñu am ñun, suñu constitution daf ni yow mi ñuy sàcc nañ la sàmmal sa alal ba kenn du la sàcc. Mais ki la sàcc itam bu ñu ko jàppee. Moo tax mu baaxasaat dafa am solo, Baye Moussa. Jàng da nga koy approfondir. Fiq dafa sew. Loolu moo tax imam Shafi'i dafa bindul bëri ci fiqhul muamala. Xalifa, dañu toog nii, man ma lay sàcc, xam nga maa la tooñ. Parce que maa sàcc sa portable, donc man tooñ naa la. Yoon déjà tegu na ci sama kaw, même bu ñu ma jàppagul. Yoon tegu na sama kaw parce que sàcc naa sa portable. Nga bës sa numéro téléphone, sa téléphone sonné ci sama poche. Ok, jërëjëf, jaajëf, jaajëf. Ñang Baara neen sëñ Babacar moo ko waxoon Senghor. Xam nga sama téléphone, sa téléphone sonné sama poche, nooy def? Da nga ñëw nangu sa téléphone. Mais automatiquement dañu ni état, man mi sàcc téléphone Xalifa, na nga ma protéger daar daar, tout de suite na nga ma protéger. Xalifa moom li muy gis mooy nangu téléphone ba noppi dóor ma, ànd ak Moussa ñu dóor ma, alors que loi bu Sénégal daf ni ca saasa bu loxo Moussa, bu loxo Xalifa dal ci kaw Mansour. Léegi nag lan mooy am ci diggante boobu noonu? Entre temps police nekku fa, gendarmerie nekku fa. Léegi Xalifa ak Moussa dóor ma ba gaañ ma. Léegi lan la loi di wax? Moussa ak Xalifa bu ñu demee, yoon da leen di teg loxo, parce que dañu ni leen bi ma sàccee sa téléphone man yoon tegu na ci sama kaw. Bu yoon tegoo ci sama kaw nag, yow amatoo droit def justice.
Fajal sa bopp.
Loolu moo tax nag émotion yi yenn saa yi ñu ni yoon àttewul, yoon deful ni, fekk na yow yaa jël ba jël lu ëpp li la yoon may. Du fii ak enlevé wu ñu émotion, Xalifa, ci suñu interprétation wu dundin, toujours mun nañu def njuumte te duñu ci rendre compte.